Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi dëkk département Médina Yoro Foulah, commune de Bourkou. Ñu de fii gisuñu fi dara dara daal, gisuñu ko fi lu fi nguur gi def ak loo xam ne loolu ñu fi nekkal nguur gi def nañ ko fi. Département Médina Yoro Foulah, Sénégal bu Sénégal daj, mooy département boo xam ne amul benn métro goudron bu fi am. Te teg si ñun suñu commune bi 59 village la. Du dara, amuñ daal dara. Ñun daal buñ feebaree, ñi si ëpp Gambie la ñu dem faj, buñ demul Kolda, Gambie lañ mën a dem faj. Mun nga fi loo fi gisee rek, waa dëkk ba wala waa gox ba ñoo jéem a jàppale seen bopp, def ñu ñëw dugal ci seen loxo, waaye amul lenn lum réagir dara. Du nguur gi, du ñu fi nekkal nguur gi. Ñu ngi leen di jaajëfal leen waa Sen TV di leen koy.
Mu ngoog, yéen itam mën ngeen def ni ñoom, jël seen ay vidéo yónnee ñu ko ci groupe ci WhatsApp bu groupe des médias. Ñu dooree ko Ahmed ak ku njëkk ki moom, test yi ñu leen di defloo ñeel coronavirus bi ñu war a fay 40 000, moom moo leen metti. Tukkee ci ministère bi ñu dénk wàllu wér gu yaram ak action sociale, jëwrin bi sax moom la ñu jox boobu les prix.
Waaw, xam nga prix boobu sax bu la neexee ñu daal di ci ubbee. Gis nga ndaw si Xadi, nguur gi dañoo yaakaar ne xanaa ñoom fi mu ne nii dañoo amul xaalis. Fépp fu ñu yaakaar ne war nañ faa mën a dompat tuuti as lëf ci alalu askanu, ñu ne nañ leen profité gaaw. Mu mel ni Covid jii ñoom dañ koo jël di ci profité. Ñoom nee nañ Mansour Faye mu yor ceeb bi économiser ne 8 milliards nangam. Ñii nga xam ne dañoo ñëw fii toog ci dëkk bi am fi ay weer, am na ñoo xam ne dañ ñàkk seen liggéey de, ak ñoo xam ne ña nga nekk ci bitim réew ñu confiné leen, même bu dee tubaab bi nañ leen jox ñu lekk ak yooyu tamit yónneetuñ. Ñooñu nga xam ne duñ tabaski tabaski loolu. Léegi nga ne leen yéen dagg leen billet, dagg billet yi fa la problème yi dooree. Ngay ñëw di dagg billet boo xam ne en temps normal 300 nangam, léegi ngay ñëw nga dégg gars yi di kaas ñu ne ay 700 et quelques mille, presque 1 million.
Plus pénalité.
Ak pénalité ba. Ñu ne déedéet, waaye nga ne léegi ku ne cëpp ci réew mi danañ la defal test te di nga fay. Test yi ci boppam laal dañ ko waroon defal nit ñi mais gratuitement. Waa ñee ñiy jógee fii di dem fële nag, ñoom bu ñu yeggee tubaab bi dañ ñoom dañ fay fay 40 000 francs ñu testé leen. Kon daal ñun la ñuy tese. Xam nga Xadi, tappale bi lañ war a bàyyi. Abdoulaye Daouda Diallo saay bu waxee ne les caisses de l'État ne sont pas vides, waaye ñoom li ñuy def nii yëpp dafay wane ni ñii dañoo am problème mu trésorerie, wàllum liquide. Booy benn ñaar, xam nga lu may wax ci affaire naxaate ak naxee mbaay. Fii mbas mi toll, ñu naan la da ngaa am coupe. Yow coupe bu ñu la jox sax rek, fii mbas mi toll rek war naa mën a tax nga ne bég naa, bég naa. Waaye ñi dañoo tolluwul ci jamonoy jëli coupe ak di feetu naan wii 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 coupe boo coupe gagné nañu. Abdoulaye Diouf Sarr tey même bu doon da koo gagné sax, ñun tal nañ leneen lu dul muy gàddu ji ay coupe, ay Rwanda la koy jëlee. Te gis nga lii, ñun jot nañ benn document, benn xibaar, ñi ko jox Awa Marie Coll Seck lañ ko jox. Moom lañ bind lettre le 3 juin 2020.
Kon prix bi du prix Diouf Sarr waaye bu Awa Marie Coll.
Awa Marie Coll Seck moom lañ ko jox ne ko yaa gagné, yow yaay meilleur manager ci lu jëm ci wàllum santé. Ndaw si tontu leen pour bañ a gêner président de la République nangam sax nekkuma ci gouvernement bi. Gars yi dindi turam dugal fa Abdoulaye Diouf Sarr. Lettre baa ngi nii, xanaa li nga yàkkamte. Remise bi 19 juillet la ba 21 juillet 2020, Rwanda lañ ko war a joxee ji. Même mooy ñi nga tudd noonu rek, mooy ñi nga tudd léegi nii, mi ngi nii. Distinction au pavé Kigali 2020, meilleure promotrice africaine du secteur de la santé.
Promotrice.
Xanaa promotrice kay nekkul na Diouf Sarr promotrice bi.
Révélation la Ahmed, révélation la. Mansour, xanaa ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom li ko metti mooy seen suuf yi ñu yor ba war koo bay, loolu rek la ñu yaakaar ñu koy yëkkati di ko jox ñeneen.
Bi suuf si dama cee wax ba sonn yaa xadi, wallahi wax naa cee wax a wax ba géex, waaye comme nguur gi moom def na lu ko neex, nee na baykat yi daal na leen Baba Ngom may suuf si ngeen di bay ba déwén pour benn at, parce que Baba Ngom moo am titre foncier. Ñoom ñu ni bëgg nañu, waaye nañ leen jox ci fi nga xam ne mooy seen suuf te bokk seen commune. Ñu ni déedéet, jël leen ni leen Baba Ngom jox, te li ñu leen fi jox dafa bokk ci commune u Djilakh. Donc problème boobu, conflit boobu am ci diggante communes yi, suufu communes yi, maire yëpp noppi ci. Finalement nañ àndandoo rek ni baykat yi ñafee leen rek, waaye dañoo wax ba suñu pexe jeex. Vraiment vraiment neexatul commenter instant bi, parce que loi yoon moo ci ñëw ak président wala qui représente président ab Aly Ngouille Ndiaye ni bay leen ci titre foncier Baba Ngom. Comme leer na nguur gi ne Baba Ngom ak moom kay nag bëgg a wax nag ajetul di ci wax, parce que dogal bi war dana kenn amu ci pexe, mënu ma koo dindi, keneen mënu koo dindi.
Leer na naañ ñun ñu ñëw ànd ak ñeneen ci seen xalaat.
Maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Waaw, man de li may laajte mooy dëkk bi moom tabaski bi ñëw na ba pare te kenn gis fi xaru yar, xaru coggal, xaru yar rek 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 nga fiy gis, te xar yi seer na lool te dañoo war nañoo ko gees néew bi doole yi.
Asalaamaaleykum waa Sen TV, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Dama xamul man Sénégal ban réew la. Léegi ñun nan lañ mën a jëlee nit Def ko président, jiital ko ci réew mi ba pare. Macky dogal bu mu dogal, maanaam président bi dogal bu mu dogal, ñu ne ñu waru koo dogal. May wax ni est-ce que loolu mënul tax wala ñim àndal chaque jour buñ dee def dara di xalaat naan di xalaat daal population bi seen ginnaaw, ndax wax ji ni wax seen gannaaw, est-ce que loolu mënul demit tam ba tax président bi li mu bëgg a def ci réew mi du ko def? Loolu moo nekkoon sama xalaat.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum askanu Sénégal, waa Sen TV, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax fii ci diwaanu Côte d'Ivoire, di rafetlu li nga xam ne si ne moo di seen xalaat, mu nekk loo xam ne si ne lu am solo la. Touba nag li ma fay dégg fan yi dafa doon loo xam ne si ne lu ma tuuse la, lu ma naqari la, te bari waana ci askan wi ñoo xam ne si ne lu leen naqari la, ndax Touba ku ko xam-xam ne dëkk bu sell la. Cheikh Ahmad Bamba ku ko xam-xam ne ci jàngale nga ko xamoon ak defar doomu aadama yi. Ba tey ji kii fii Yàlla teg muy Serigne Mountakha Bassirou, ñu di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool sunu kanam te may ko fan wu gudd ànd ak wér. Ku nekk da nga def royukaay ci Serigne Mountakha Bassirou, lu mu bëgg nga nekk ca, lu mu bëggul bu ko bëgg, tënku ci ak taalibe bi daal maanaam. Ndax Touba am na yoo xam ne si ne koo ko wax ne ma ngi fay xew du ko gëm, te fi instant bi la fay xew ñaaw na trop. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nag. Chaque jour nag moom maa ngi leen di bàyyi xel bu baax fii ci diwaanu Côte d'Ivoire.
Ndeye Dimet, gis nañ ku njëkk ki moom li ko metti ci gis-gisam, njiitu réew bi lu mu teg askan wi teggi ko.
Waaw, mais loolu laaj boobu ñëpp koy samp, mais man damay ñëw ci mbirum SYTJUST par exemple, parce que SYTJUST gis nañ boobu ba léegi ñu ngi grève lu teg weer a ngi nii, amuñu satisfaction ci li ñuy laaj, te pourtant ay décret yoo xamante ni la président Macky Sall moom moo ko signé woon, tey ministre bi bañ ni du ko matérialiser bu ñu sukkandikoo ci syndicat bi. Maintenant, est-ce que président de la République des fois tamit du joxe bopp rocc ci làmmiñ? Loolu tamit mën nañ samp laaj bu mel noonu, parce que yaakaar naa ni am fit peut-être tolluwul président Macky Sall signé ay décret, yow nga bañ ni doo ko matérialiser. Loolu encore une fois c'est une question que man je me pose, jaaxal na ma trop. Maintenant tamit c'est vrai, léeg-léeg nga gis aussi président joxe ay directives yoo xamante ne ni tamit duñu ko respecté, parce que problème bi mooy du am suivi, wala peut-être léeg-léeg dañuy xam ne li saytu bi ñu ci waroon a def duñ ko ci def, ba tax na des fois moo tax président léeg-léeg dañuy wax ni sax ñi ko wër tey jii bu amee problème ci gouvernance am, ñoom ñoo ko yàqal.
Te bu weesoo ñi ko wër sax, Mansour, dégg nañ ko mu ne askan wi ci boppam njiitu réew bi lu mu teg ñu ne waru ko woon def.
Njiitu réew mi.
Lu mu fi teg rek askan wi ne waru ko woon def.
Non, parce que dafa fekk ci nii boo tàqamtiku li askan wi tàqamtiku. Xam nga président Macky Sall bu 99, du président Macky Sall bu 2006, du président Macky Sall bu 2016, du président Macky Sall bu 2020. Léegi nag fi nga toll tey mun na la fàttaloo fi nga nekkoon démb, alors que ñi nga fa bàyyi woon ba léegi ñu ngi dund boobu les situations. Léegi nag ñoom dañuy nekk seen population bi ma dar daraan, parce que ñoom dong ñoo fi nekk, ñoo tax loi nekk fi, ñoo tax constitution nekk fi, ñoo tax institution nekk fi. Dañuy nekk nag ma dar daraan, ku leen daraw ñu daw seen bopp. Moo tax yenn saa yi dem ay dogal yoo xamante ni bii ñoom duñ ko jox valeur. Moo sabab sax d'ailleurs ñu bëri ci waa Sénégal gëmuñu ni Covid 19 am na fi ba léegi. Da ngay gis ko suuli nit ku ñu ni dafa dee ndax coronavirus, ñi ko suuli ni ñoom gëmuñu ni coronavirus am na. Xaaral ba des na 2 secondes yu may waxee, faaw ma wax ci affaire Touba bi. Touba ajuwul sonn démbaleeg ñu ngi koy wax. Sëñ Touba dafa wax ni nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wadiatal abad. Maanaam sama njaboot, sama li ma wër, ñi ma yaakaar ak sama dëkk bii di Touba, dénkaanew Yàlla ba faaw la. Samba boo yi ci nekk, Sëñ Touba ni leen waccandi bu ma jàll sa saxawa, bàyyi leen di toog toogaay caaxaan, ñu bëgg soppi Touba fréquentation wu ñaaw teef. Non, du sotti ci feeñ comme nii rek la ñuy mujjee.
Dëgg la Ahmed, ci gàttal, ku àddu rek ay ñaxtu lay def, ndax mbubbu président bi dafa rëy ci njiitu réew bi, wala dafa xat, wala sax askan wi ñoom ñoo metti?
Déedéet, askan wi méttiwuñu, askan wi méttiwuñu, mais askan wi tam yenn saa yi da ngay dem ba ne est-ce que ñi xam nañ li ñu bëgg. Su dee résultat yi génn ci élection présidentielle yi, 18 58% yooyu dëgg la. Bu dee dëgg la laa la wax, te loolu nag moom mooy dëgg sax nag, ñëpp loolu lañ confirmé. Mënoo ñëw di weddi ay lu loi wax. Loolu bu amee da nga naan sénégalais yi ci boppam kenn xamul tamit li ñu bëgg. Mais gis nga président Macky Sall moom du dund pression. Ñooñu di wax naan ay sénégalais yi lay topp léegi, moom benn du dund pression, du dund ay affaire xoxatal, du dund ay affaire foyer religieux yi. Macky Sall moom xamul loolu.
Kenn du ko stressé.
Non, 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 mais nag situation mën na ko dépasser. Te gis nga guddiñ toll nii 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 nii, mën nañoo jàpp ne comme li benn journal bind tey mooy Le Témoin. Macky Sall est dans un océan De problème, loolu la titré. Problème yi mën nañoo bëree bëri bëri ba am ay échappé yoo xam ne da koy rëcc, wala sax situation bi ci boobu mujj koo dépassé. Parce que Macky Sall moom kenn mu Macky Sall coowu Karim Wade, Khalifa Sall, amul xalif bu fi waxul. Du bu Touba, du bu Tivaouane, du jàngu bi, du église bi, du jàkka ji, du jumaa ji. Fa mu toog fa la ne toog ni dee ji dee jaaral, yënguwul, puusul. Moom bu intérêt taxawee dara du ko yëngal. Mais nag situation bi, est-ce que nekkul ne da koo dépassé nag ba tax yenn saay muy xaw a waaf ak di def yéeg-yéeg yi? Mais askan wi tamit, boo demee ba ci biir, léeg-léeg doo xam niñ bëgg. Opposition bi nag laaj nañu débat ñoom suba. Opposition Sénégal bi ñoo laaj débat, ñooñu xaw ma fu ñu ne. Mais Macky Sall daal, bi muy opposé wu, potu fleur sax bu daanu woon ci nguuru Ablaye Wade, mu wane ne moom opposant la, ñëpp yuuxu. Mais ay opposants yoo xam ne ñoom ñooy dox ay médiation diggante nguur gi ak seeni problème yi ñu am ci mbedd mi. Opposition bi kenn mësu koo gis.
Di la jaajëfal bu baax a baax, El Hadj Ahmed Aïdara, di jaajëfal itam Mamadou Mansour Diop ak Ndeye Dimet Ndaw. Bloc d'information bi fii la ñu koy ndax keppee. Di leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñu ko doon teewlu, jox leen dig daje ëllëg incha Allah.